Ay ci salaamaaleykum amee internet Jël bi, nuyuwaat nañ leen, siyaar leen bu baax a baax a baax, nuyu njabootu làmb yëpp, jël nuyoo bi teg ko ci loxo président Bira Sène mu séddale ko waa njabootu làmb yëpp. Nuyu kilifa diine, nuyu kilifa aada, dem ba ci prison yi, nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi fa, di leen wax Yàlla na leen fa Yàlla génnee ñoom ñëpp. Dem ci lalu hôpitaux yi di nuyu bu baax ñi nga xamante ne ñoo fa tëdd, di leen wax Yàlla na leen Yàlla ñu am tan ñoom ñëpp. Tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy ASECNA, fekk si fi benn champion muy Fils de Gora. Ndax boo laajee Fils de Gora ci làmb rek, marqué na fi ay empreinte am. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmm li nga xamante ne mooy émission bi. Fils de Gora, nuyu naa la.
Fay naa la Matu, fay naa la. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur. Waa di wax ni jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Sant Sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq bu baax a baax a baax a baax a baax, aw ma fayam aussi. Tamit di wax sama waajur bi góor bi nga xamante ni dafa génn àdduna fan nii, di ko fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee, Yàlla na saraxam yàgg suñuy loxo. Di sant waa ASECNA bu baax a baax a baax, aw ma lu sul ASECNA. Waaw, su ma wootee wala ma xewle, dañuy bàyyi ñu jàppoon yëpp ñëw wuy suma, aw ma lu dul ñoom quoi, surtout mafia bi gis nga, aw ma seen fay quoi, noonu la demee.
Fils de Gora, ban écurie nga nekk? Kan mooy seen tête de file? Ba pare, ndax xam nga règlement écurie?
Waaw, non, man Walfadjri laa ne, école de lutte Walfadjri. Ay ndaw rek ñoo fa ne, maanaam booy xool tête de file amul foofu. Ñun ay génération lañ quoi, wàcce suñu bopp, suufel suñu bopp, gëm li ñuy def, bokk li ñuy def, bëgg ko tamit aussi. Kon maanaam tête de file su pour man amul foofu quoi.
Tey bu ñu doon laaj sa palmarès ci làmb, lan mooy sa palmarès ci làmb?
Waaw, man sama palmarès ci làmb, cinq combats la, quatre victoires, benn défaite.
Ñan ak ñan nga daan?
Ma daan Sopay Galas, daan Gana Seras numéro 2, daan Poye final, daan Doom Saafen.
Kan moo la daan?
Sa Thiès moomu daan numéro 2.
Sa Thiès bu 50 wala?
Non, Sa Thiès numéro 2, écurie Double Less.
Moo la daan. Kon ñoom fi mu ne amel nañ la bor de.
Waaw, amel nañ ma bor.
Ba pare fi mu ne ñoom ci ñoom nga ko war a fay.
Waaw, noonu la demee nag. Man moom ku ma door tey, bu subaa dama lay door.
Su ma la doon laaj lan moo la dugal ci làmb, da nga am maamu mbër wala lan?
Waaw, loolu dama si sawar a tontu. Maanaam aw ma maamu mbër sax, mais sama mag moo doon bëre. Sama mag moo doon bëre aussi tamit, xam nga, ma toppoon ko, nekk si ginnaawam aussi tamit, doon si daj ay coono yi nekk, xam nga, nekkoon xale tamit. Ma dem ba si biir après ma bàyyi li ma doon def yëpp, opté làmb. Tombel moom muy génn si làmb, poussé ma, dooleel ma quoi, jàppale ma aussi tamit ba tey jii.
Kon dangaa bëgg wax maanaam sa mag li mu bàyyi làmb, li mu fa lekkul woon ci làmb yëpp, yow yaa ko bëgg a lekk ci làmb ji.
Maa koy dem, damay ñiddi lépp kay, incha Allah. Waaw, noonu la demee, damay ñiddi lépp.
Est-ce que xale yi dañ la ko bàyyi?
Waaw, man bëgguma kenn ku ma may dara. Ndax ndaw laa, damay liggéey. Dama nekk si yoon. Fii ma dëkk dañ maa yónni quoi, yaa xamte ma. Xam nga, taxawaalu rek waruma quoi pour man. Waaw, nekk si nag li ma war a nekk quoi tamit, xam bu baax a baax li ma koy may, ma nekk si aussi.
Fils de Gora, ndax am na métier?
Waaw, am na métier, am na métier kay, am na métier. Sama fas laa yor si liggéey.
Looy wax mbër yi nga xamante ne amuñu métier?
Maanaam loolu erreur la rek. Xam nga, làmb moom, yaakaar si làmb kase dafa xaw a métti, ndax boo xoolee ñun ñëpp ay jeunes lañ. Tey jii aussi ñaan nga Yàlla suñu borom nekk ak say waajur balaa ñuy génn àdduna, même donte sa dërëm sax dañ koy lekk, xam nga, ngay jaayante di leen jox. Mais xam nga, yeewu rek toog def nii war a jox leen ma ndekki, non, loolu doxul. Nit ki boo xëyee góor da ngay tax sa tubay dem dóori waar quoi, man loolu laa gëm.
Fils de Gora, ci lan nga mujjee? Si defet nga jóge wala si victoire?
Waaw, man sama premier combat nag laa ñàkk quoi. Sama premier combat laa ñàkk, te ba ma si jugee tamit dama def année balance, dama teel a dugg si làmb. Ndax fii maanaam booy xool fii amul làmb buñ fi teg bu ma jëlul. Fii dama fi nekk xale ës quoi të. Xam nga, sama booy xamal ni ma instant yi amatoo fi adversaire, ñu defaral ma licence. 2016 si laa dugg si làmb ji, 2016 laa dugg si làmb.
Maanaam dangaa mbapata mbapata mbapat toj ASECNA bi.
Waaw.
Mbapat bi xale yi doyatu leen, ñu ne daal kii foog mu dugg arène.
Waaw, ñu dugal ma arène aussi tamit. Sant Yàlla si bu baax a baax. Ba ma si duggee tamit, xam nga, ma dem, xam nga, ñu dalal ma. Xam nga li ñuy wax rek, ku la jiitu si néeg bu lëndëm moo lay woon fi ngay toogee. Ba ma koy jël xaw ma ko, musuma ko gis, mu nekk si 11 combats, 10 victoire, benn défaite. Xam nga, ñu dugal ma si. Mais nag sant Yàlla la, ndax tey jii ba ma si jógee léegi maa ngi sant Yàlla bu baax. Jóge naa si def année balance, Xam nga, ñu xamal ne ma da nga war a yokku doole, yokku expérience, yokku lépp lu làmb soxla. Ma ànd si ak ñoom tamit gérer loolu noonu aussi tamit. Ba ma si jógee tamit taxaw dëggal sama bopp, xam nga Yàlla mu ngi may wan yoon.
Foofu laay ñëwee rek, parce que Fils de Gora, nit ñi loolu la ñuy wax, Fils de Gora du jël moromam. Fils de Gora maanaam ku ko ëpp rek lay jël ak ku ko yàgg jiitu ci làmb, te heure bu ñëwee rek day prouver nit ñi.
Waaw, loolu maanaam gëm-gëm la bu nekk si man. Man maanaam ku diis man jaaxaluma. Man dama jàng bëre si ñu diis. Maanaam depuis ma nekk xale ba léegi ñu diis rek laay bëreel, contact ñu diis laay bëreel. Man bëgguma ko oyof. Man boo oyofee sax danga may gêner si làmb. Te balaa ñuy gën a xam loolu, le 16 bi ma jëm la.
Le 16 bi maa ngi ciy ñëw.
Voilà, le 16 bi incha Allah si la ñu gën a xam ne man dama aay si ponkal.
Ayca, foofu la ñuy duggee rek di wax ne borom Ibrahima Diop, borom Kajoor Production, mu tëgg la 16. Waaye journée boobu nag, journée boo xamante ne daanaka làmb yëpp làmb amateur la, te làmbi coow la, ndax armée mbay guy gi rek làmb la. Fils de Gora ñëw jël Darso, nga jël Darso, ñuy indi ko arène nationale, presque ñeenti nit delloo avance am. Fils de Gora, yow nga ñëw jël, nga ne yow yaay jël combat bi, foo teg loolu?
Waaw, man kon li ma la wax rek, dañ maa yónni de matu, dañ maa yónni. Aseg naa fii, dañ maa yaakaar. Te aussi tamit man aw ma leen su fekkee man Darzo dinaa am lu may xool si moom di ko ragal, ma bàyyi bëre, ndax bëre mooy sama métier. Xam nga, à part ça sama beneen liggéey, bëre laa jël opté ko ne lii mooy sama métier. Darzo man ak moom dañ ñooy mayante xaalis. Xam nga, mu toog, xam nga, bëriwul, man ma toog bëriwul, ma amul benn sens. Waaw, bañ ma seet see tamit yàggeewul si man, yàggeewul si moom. Aussi tamit même bu dul fii, man ak moom naroon nañ laale bu yàgg.
Maanaam kon yow daa am loo ko dencaloon?
Non, maanaam ñoom moom moo delloo avance boobu rek. Ndax dama ko fekk ba tali mu mag, seen atelier laa ko fekk. Sama yaay moo doon jënd amuwaar, ñu dem ba ma dem di ko jëlil. Magam bi Saada mu ngi may dégg. Saada xamal ni ma ne soo bëggee sa yaay na teg xaalis bi, man ma teg amuwaar bi ngeen bëre. Mu woo Darzo, Darzo ñëw. Ba mu ñëwee après sama yaay na ko kii man mën naa teg si moom lu dul lii. Sama kayitu kër sax ñeme naa ko teg si moom. Ñu waxtaan ba dàqoo ba Darzo ñëw. Après Darzo ba mu ñëwee, yeneen gars yi ne non, seen xel dalul, Darzo na dellu. Après si la Darzo dellu. Mais foofu lañ naroon njëkk a jaayante.
Wiiri wiiri jaari ndaare.
Waaw, wiiri wiiri moo tax jaari ndaari na. Te la 16 incha Allahu rabbi dina xam ne am na ñi mu doon bëreel ak man bokkuñu.
Mais Fils de Gora, ñeme woo xeex ak Darso, ñeme woo samp jaaga biir arène nationale di xeex ak moom?
Man adversaire yëpp bu arbitre sifflé yaay daw. Man li may imposer, li ma bëgg, loolu nga may defal force. Man li ma ñor, man indi ma si lamb ji, loolu nga may defal Lu leer laa lay wax.
yow. Waaye du ngeen ambiance yéen tam xanaa?
Barke Serigne Touba.
Fils de Gora, bul toog biir ASECNA, xale yi ASECNA yi wër la rek, Darso day attaqué de.
Ñi topp ñu ma ngir damaa nekk mbër nii rek ñu topp ma. Depuis ñu nekk xale ba léegi ñu ngi may suivre. Li ñuy wax rek, nit ki su lay bëgg dafa am lu mu lay bëggee. Ñoom dafa am lu ñu ma bëggee, mooy jom gi nekk si man ak fulla ak fayda ak man li may def. Man li may def triché wu ma ko, dama ko mun. Darzo incha Allahu rabbi bu dëggalee boppam si kàttanu Yàlla, lamb ji du yàgg. Man ak moom du yàgg.
Kon 5 minutes yi ñuy wax ni du ngeen fa yegg.
Non, duñ fa yegg. Bu dee nag xam nga moom ay stratégie lay bëree, ay daw nii jox ay joxal job yooyu amul fii de. Na dëggal boppam, mu suul tànk yi, ñu negeñ bopp bi, ñu bëree. Bu ñu bëree si kaw bëree, incha Allahu rabbi dina xam kan mooy Fils de Gora incha Allah. Du ma moromam sax.
Ci xeex lay jeexee wala ci bëre?
Non, man maanaam ku may séntu nu ma séntu si bëre.
Ah.
Làmb du ma bu moom na taxaw dëggal boppam, bu mu def dara, maay def lépp. Incha Allah.
Lan moo tax du def dara?
Darzo benn maa ko gën nekk xale. Maa ko ëpp doole, maa ko ëpp fit, maa ko dàq bëre.
Foo teg loolu?
Li ma lay wax man dama ko xam.
Non, foo ko teg?
Non, maanaam adversaire yi mu daan am ak man bokkuñu. Ay jàpp nii di mariage bu ko def fii, ay cabaxal fii, def dugal bopp yooyu amul fii. Lu wóor moom moo may déplacé man lu wóor. Man dama man aseg naa dañ ma samp de. Dañ maa yaakaar. Bu dëggalee boppam matu incha Allah fii laa la ko waxee, du ñu yàgg.
Non, VAR day am, VAR kay dina.
Waaw, VAR day am.
Fii ASECNA.
Foog nga teewaat fii. Da ngay teewaat fii, man lu metti laa koy teg incha Allah, lu metti Darzo, lu metti laa koy teg.
Bu xeexee?
Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Da ngay simple, da ngay simple, lu nga ca waxal la simple la ngay def.
Simple.
Da ngay liggéey ba ci kaw. Wër na Yàlla wàcce ko si suuf.
Yaa wax loolu.
Wër na Yàlla barki maam Seybra Fall.
Ba ñu ay Kajoor Kajoor lañ dëkk.
Ñun daan nañ bi yàgg. Ñun daan nañ bi yàgg. Moo tax instant yi tiituñu si de. Instant yi tiit bi nii ñëw sas loolu. Billaahi, mafia Fils de Gora kese lay doon. Lii jeex na ba pare, leen lañuy wax.
Waaye dégg nga mafia fils de, dégg nga mafia Fils de Gora bi noonu. Darso, am nga problème, ndax Fils de Gora nee na adversaire yi nga daan am ak adversaire bii du bokk, ndax nen day attaqué, day koñe. Moo ko wax nag, waxuma ko de, moom moo ko wax, nen day attaqué, day koñe, te lépp lu fay neex nee na mooy fecc mu neex, mooy daan daan. Mais ASECNA dañ koy yónni yàkkamti ko. Tey ji CNG, gis nga règlement yu mu génnee, dégg nga see règlement yi.
Waaw, maanaam man jour combat bi nii laa ko suivre quoi, laa dugg si YouTube bi di seetaan lamb ji, suivre ko quoi, xool ni xam ne dañoo tëral ay règlement yi bees. Mais am na solo benn instant, am na ñu ma arrangé, am na ñu ma arrangé wul. Xam nga, maanaam nit ki boo defee lenn dafay am ñu muy gêné, am ñoo xamante ni da leen di neex. Mais xam nga ñun suñu classe ñi nga xamante ni ñun làmb lu dul bëree ñoruñu, loolu dérangé wuñu quoi, ndax ñun objectif bu ñu am pour ñëw si biir làmb pour bëre, suñu adversaire boo amee loolu du yàgg. Mais dafa am ñoo xamante ne maanaam seen kaw bëre foog ñu toog calculer, calculer, calculer lu yàgg doog a bëre. Si 5 minutes, 5 minutes yi am na ñu mu déranger quoi, mais man moom déranger mu wax dëgg fa neex Yàlla.
Mais ñu ne tam su la arbitre woowee, maanaam sa tenue de combat rek nga mën a war a duggee. Bu la arbitre wootee rek, bu nee buñ nee Darso woo Fils de Gora rek, maanaam seen ngemb ngeen war a duggee ci biir, du amul yére, amul dara.
Waaw, loolu maanaam ñoom bu ñu defee loolu dañoo maanaam du ma ne waruñu ko def sax, ndax suñuy kilifa lañ. Bira Sène moom wax dëgg fa ne Yàlla, ba mu ñëwee léegi xam nga defu fi lenn loo xamante ne dañ ko koy xeeb wala di ko jéeb. Waaw, dañ koy encourager si lu mu nekk rek, di ko ñaanal Yàlla mu gën si yokku. Xam nga Matar Ba tamit di ko wax, xam nga Yàlla na ko Yàlla suñu borom may xolu muñ ba mu am leneen lu gën poste bi mu nekkoon. Mais loolu noonu maanaam lu ma si wax rek, tey jii dafa am ñun nañ ñu sóoraale si loolu, dafa am mara yi nga xamante ne dafay am yu ñu lay jox yoo xamante ne maanaam biir géew la laaj.
Maanaam mën nga dugg si biir.
Waaw, si biir géew. Waaw.
Sol yére doo ko sottee.
Voilà, dafa am gal yére yu ñu lay jox sax yoo xamante ne maanaam si biir géew lañ lay wax, foofu nga koy wërale, sottee ko say mystique, nga simmi ko, ñëw taxaw bëre. Mais yooyu yëpp buñ ko invité, xam nga maanaam li ñuy wax rek du ñu ñemee wax quoi, ndax xam nga rek.
Dagg bi ngay ragal, dagg bi ngay ragal.
Bàyyi ñu xaritoo rek, duñu ñemee wax. Xam nga maanaam da ngay wax après ñu def loon noonu te du ko jar, xam nga.
Ayca, balaa moo ñëw ci kàddu yi muy yóbbante Darso ak tàggoo, Bira Sène, man maa la ko ñemee wax, yow laay waxal. Lii dafa bokk ci charme làmb, ndax tey jii ñaari mbër dugg ci biir géew gi, indi seen yëre cosaan, daw di xëccante ay gàllaaj daje, dafa bokk ci charme làmb. Làmb suñu patrimoine national, ñun ñoo ko moom. Ndax boo xoolee sa étranger yi sëgam ñu ngi fiy ñëw, tubaab bi sax dañ fiy ñëw di bëre, kon ñun ñoo ko moom. Bàyyi leen xale yi ñu bëre, bàyyi leen xale yi ñu bëre ci làmb, ci charme bi la bokk. 5 minutes yi nag am na ñu mu arrangé, am ñu mu arrangé wul. Mbër yu bëgg lu yomb yi, 5 minutes yi ñoom la arrangé wul. Waaye Fils de Gora nee na moom làmbam du egg sax ay seconde. Bira Sène, bàyyil xel loolu bu baax a baax a baax a baax. Ayca, looy yóbbante, dernier kàddu bi nga yóbbante Darso?
Darso, li ma koy wax mooy xam nga fan yi nag xaw ma dañoo tiit, xaw ma lan la, mais ñoom ñu ngi may woo rek, dañuy xëy di ma woo téléphone di ma wax sama fiya ba ñu baa ñu ngi wàcc nañ ñëw indaale kaw ak yu kenn xamul. Maanaam ñoom leen intéressé, ñoom la ñor. Xam nga man du yoon sax ñu may woo, waruñu ma woo. Maanaam xam nga rek damay bañ, dama leen koy yóbbante ñu dégg loolu. Avant nga yegg si rek am na ko ma woo, barki yonent Yàlla Muhammad, di ma wax loolu. Damay bañ xam nga si kaw téléphone ma dépassé leen te du ko jar. Nañ kippe seen mbër ñoom bu ñu xam man lan moo nekk si man ak lan laay sama waa koñ quoi, sama gox lu may mobiliser ak ñoom ak lu ñuy ñëwee biir esat, maanaam si ay kaw ak yu ñàkk fayda yi doo ko jarul quoi. Maanaam lu ñu war a kaw ak man nañ ko def si seen booy mu ñëw dëggal ak dëggal seen bopp jàkkaarloog man.
Géew gi la sax tey.
Waaw, noonu la demee, biir géew gi la, maanaam ay kaw ak yooyu noonu amul quoi pour man. Wala di jéem a xool fi ma tolloog yooyu, man fii nii tàppen nekkul foofu. Maanaam na jël temps quoi, na jël temps. Darso, yow li ma lay wax mooy maanaam da nga ne yow ñoom saada dañ laa bàyyi ne la demal bul liggéeyati. Ñoom loolu lañ la wax, bul liggéeyati. Ba nga jëlee combat bi, yaa ngi doog a jël combat si sa àdduna, ñu wax la bul liggéeyati. Combat yi nga doon ab yëpp dañ lay wax ñëwal nga liggéey affaire yooyu noonu, ndax boobu noonu tiituñu si. Mais da nga ma jël ñu ne la bul liggéeyati, demal nga toog nga entraîné, kon nga xam ne am nga combat, yab nga client boo dul yàqale. La 16 du ma la may dara, foo taxaw Man ma fekk la foofu, bul def dara. Maa la gën a nekk xale, maa la ëpp doole, maa la ëpp xadar, maa la ëpp fit. Lu leer laa lay wax. Dañ maa yónnee yaa xam te ma taxawaalu war ma war na alxuraan karim. Te maanaam li ma leen wax xamaguñ ko léegi. Man du ma ak ay Darzo yi. Armée ak mbay guy gi ñoo nekk sama bët. Man ñi si kaw ñoo nekk sama bët.
Ñeme woo loolu grand combat bi.
Déggoo li ma la wax, man grand combat bi man moom laa opté bëreel. Grand combat boobu laa opté bëreel. Maanaam am na ñuñ si booleel ñoo xamante ne maanaam làmb doxoon na suñu diggante, mais xam nga rek doo mën a wax léegi. Ndax maanaam dafa nekk si contrat, ma nekk si contrat, mais jour boobu ñi ma fa làmb booleel ñoo bari. Te dañ doon daw sama làmb man ak ñoom. Su ma jógee si Darzo, jàmm ak salaam, du ma leen soxla, bugguma leen sax. Lu leer laa lay wax, bugguma leen. Ku si mel ni Agogo bu pare woon pour ñu bëre, nekkul maak Darzo, maak moom ñooy bëre. Lu leer laa lay wax, mais xam nga.
Dafa may sens bu sonn, moom dafa bëgg sens.
Waaw, maanaam xam nga boo nekkee si làmb, nekk kilifa. Làmb léegi ndaw yi ñoo ko moom, ñun ñoo moom làmb. Agogo kilifa la si làmb, maanaam amatul lu muy prouver si làmb. Dama koy ñaanal jàmm nag ak salaam. Combat bi mu jëm, yàlla may ko wér quoi, ak adversaire am yëpp ba ñu mën a ñëw si jàmm ak salaam, bëree que le meilleur gagne. Mais maanaam daal la fekk li may wax mooy làmb bu ñu boolee ni ñuy bëree teg ak teg yi amul benn sens. Man ndaw laa, damaa nekk si yoon. Ku ma bañ ren déwén day metti si yow. Lu leer laa lay wax. Damaa matu, damaa metti de, jër laay wuyoo. Li topp sama ginnaaw moo bari matu, erreur waruma. Lu leer laa lay wax. Waa Pikine nañu xam ne man Pikine dama leen yab, damaa xam seen sarax. Dugg naa Pikine, dugaat Pikine, maa ngi nii dugaat Pikine.
Ñetti yoon.
Ñetti yoon. Damaa xam seen sarax, mënuñoo am ndam si man. Lu leer laa lay wax. Darzo, yow bu noon am nga fit ba ma ñëwee sa secteur boobu ngay bëre ak man.
Yow ñeme nga lu da nga dem secteur.
Secteur am laa dem pour ñu bëre, mu bañ. Gars yi delloo pour lan? Nañu wax si loolu. Ragal la, ñemewuñ ma. Maanaam jël mbër ñu lay wax, jël mbër ñu lay wax naan la boo bul liggéeyee te demal nga toog, te nga daan jël ay combat di liggéey. Kon nga xam ne ñoom bis bi, maanaam bis bi luñ ko fonk benn, man fonk naa ko fukk. Ndax lamb ji man xam naa fu may yóbbu. Man matu xam naa ko. Lu may apporter si sama yoonu lamb man xam naa ko. Pour ma daan Darzo du fee nag quoi, du quoi. Maanaam man xale laa nekk si yoon, man awma lu may tiit. Maanaam Darzo nekkul li nga xamante ni moom mooy fees sama bët bi. Wax dëgg fa neex yàlla. Amateur yi nag am na ñu bëri ñu ngi naan su ma génnee si moom, xam nga ñu sipil ma sàppa. Darzo incha allahu rabbi le 16, am na ñoo xam ne le 16 man ak Darzo ñoo leen njëkkati.
Waaw, loolu moom.
Waaw, loolu li ma lay wax nii dama am fu ma ko teg. Am na ñoo xamante ni le 16 maag Darzo ñoo leen indi. Te incha allahu rabbi, kon li may wax rek, dañ koo fay ma na ñëw mu dëggal boppam quoi, ñu wuuree, ñu jëflante man ak moom. Dañoo war a jëflante maag Darzo, dañoo war a jëflante. Xam nga lan moo tax may wax ak nii? Xooluma la, man dama koy xool, dama koy xool mu xam ne man moom laay xool. Te le 16 incha allahu rabbi, ni may xoolee caméra bi noonu laa lay xoolee. Bul daw, bul def dara, kii du taxaw matu. Incha allah le 16 Darzo du taxaw. Lu leer laa lay wax, du taxaw de. Bar Serigne Touba du taxaw, barki yàlla.
Ayca, Fils de Gora, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Dañ koy jox nag mu tàggoo, daal di woote santaala waa ASECNA gépp.
Waaw, damay wax rek ne man moom wax dëgg fa ne yàlla aw ma fii lu dul fii quoi, lu ëpp fii amul. Man fii laa am, maanaam su ma bëriwul, maanaam fii laay nekk guddeeg bëccëg, suba ngoon. Xam nga, di sant suñu waa école tamit bu baax a baax a baax, di sant kenn ki nga xamante ni sama lépp la, sama papa la, sama torondoo, sama lépp, muy grand góora, aw ma fayam. Xam nga, di sant X9 Thiaw, maanaam lamb yi mu ngi siy jàpp bu baax a baax a baax. Képp koo xamante ne li mu ma la suñu école rek, xam nga temps bi moo ñu ko mayul. Mafia bi nag aw ma seen fay tamit, xam nga, ndax lépp lu ma soxla rek, maanaam suba ba ngoon jot ñoo ngi si. Chaque jour dañuy dalal sama xel si li ma nekk nii quoi, aw ma seen fay. Di sant Maodo, xam nga, Petit, xam nga, Bas, Bokar, Xaadim, Baylo, As Fallou, sama rak. Di sant suma yaay bu baax a baax a baax, di wax yàlla na fi yàgg, yàlla na fi yàgg, yàlla na fi yàgg ba mun a fekkee suma njëriñ. Xam nga, tey maanaam nit ku nekk rek dangay ñaan yàlla lépp looy yëngatu rek sa waajur fekkee ko ba nga mun ko si teral. Xam nga, dañuy wax rek yàlla moom kenn mënul xëccoog moom, mais sama objectif mooy sama ñaari waajur yëpp fekkee woon sama njëriñ. Mais xam nga, moom mooy xool lu ko neex mu def ko.
Kenn du xëccoog moom. Di wax kii ma fi dese, yàlla na ma ko fi bàyyil ba si kanam a kanam a kanam. Di sant Sodakan, di sant Modou Faye, di sant Mbay, di sant Mbaaya, xam nga, di sant Jàbba, képp koo xamante ni suñu kër muy xale ngoone aw ma fayam tamit. Maanaam ko tarbiyu sama wayjur bu jigéen la, ndax boobu ak léegi mu ngi toog, xam nga, jege sama wayjur, lu mu bëgg suba bu ngoon jot mu nekk si. Te xam nga tey nit ki maanaam soo amee rax loolu rek nga koy doyee. Di wax Omar Ba, aw ma fayam, mooy suñu délégué le quartier, aw ma fayam, di ko xaar si combat bi tamit, di ko si woo bu baax a baax a baax mu jàpp si. Racine Talla, maa ngi lay xaar si combat bi tamit pour nga jàpp si bu baax a baax a baax. Jordan, aw ma sa fay. Jordan Boxaaba, aw ma fayam, da si sonn, wax dëgg fa neex yàlla, day sonn si làmb samay combat. Wóor na alxuraan karim. Maanaam boo yi may àndal tamit, xamudo alsaan naroon nañ ñëw, mais xam nga yitte yi rek moo tax ñëwuñu, teewuñu, mais yoon yamul si benn. Xam nga Ousmane, aw ma fayam. Képp koo xamante ni mbër nga nekk ASECNA fii rek, maa ngi lay woo sama bis bi, di la wax ni man aw ma xaar ma yàlla kenn fii benn mbër. Di leen woo, xam nga, ñu ñëw taxaw ma, soutenir ma, xam nga, le 16 octobre incha allah ñu jëli ko, xam nga, ndax maanaam ñu jëli ko muy suñu mbégte ñun waa ASECNA. Ndax tey jii maanaam man nekkuma fi, man rek maay bëre. Tey jii nañuy jàppalante ñun ñëpp, ay ndaw lañ, ñoo bokk lu ñu bëgg. Tey fii soxor xoolu ki ñaan amul fii ñun mbër yi, mais nañ gën a tegante loxo rek. Di wax Malaay tamit si lu mu jóge nii, di ko si masaw quoi. Làmb noonu la, na defarwaat rek, bañ a découragé. Làmb noonu la demee.
Looy wax Ibrahima Diop, borom Kajoor Production?
Waaw, moom Ibrahima moom, wax dëgg fa neex yàlla, grand bu baax la quoi. Maanaam depuis mu dugg si làmb ba léegi, maanaam doo ko dégg sax muy wax wax ju bëri. Kon li ñuy wax rek, day jëf lu bari, wax lu néew. Wax dëgg fa yàlla, te góor loolu lañ soxla si góor. Te Ibrahima, wax dëgg fa neex yàlla, champion la, borom baax la. Mu ngi jàppale jeunesse bi tamit aussi, mu ngi jàppale jeunesse bi, ndax boo xoolee li muy def nii, maanaam ku jàppalewul jeunesse doo ko def. Ba mu décorosé mbay guy gi armée yaagul dara, xam nga, mu soobu te dañ naan mën naka ak mënu ko, mu ñëw soobu si Ama Baldé, xam nga, ak Gris Bordeaux. Te dañuy ñaan yàlla suñu borom mu réussir seeg jàmm ak salaam. Xam nga, journée bi tamit lépp lu mu si yóotu rek, moom moo ko xam, suñu borom defal ko ko. Waaw, ñun ñëpp incha allah nañ mobiliser si kàttanu yàlla. Bépp mbër bu si bëre yaa ngi may dégg, demal si autorité yi ñu jàppale la, xam nga, nga mobiliser incha allah le 16 ñu ñëw taaral ko bisam, xam nga, bëre bëre bu neex incha allah. Que le meilleur gagne. Mais Darzo, maa ngi yow du que le meilleur gagne de, dama lay duma, dama lay daan. Noonu la demee nag.
Ayca, mbégte ak contentement bu baax a baax a baax teew fii nga xamante ne mooy ASECNA, fekkoon fi nga xamante ne mooy champion bi Fils de Gora, mu war a daje ki nga xamante ne mooy Darso. Waaye nee naa la combat bi nag du yomb, ndax amateur yi yëpp li mu wax dëgg la, amateur yi yëpp moom la ñuy waxtaanee, ñëpp moom la ñuy waxtaanee, man la ñuy pigeon yi naaw sax moom la ñuy waxtaanee. Kon seen diggante bi du yomb. Di leen wax nag, yéen nga xamante ne yéenay bëri ci journée bi, dem leen ngeen mobiliser bu baax a baax a baax, ñëw jàppale ki nga xamante ne mooy Ibrahima Diop, borom Kajoor Production. Ndax demoon na sax bay bëgg a bàyyi làmb, waaye bu xoolee mbër yi nga xamante ne ñoo ngi ci ginnaawam jox ko bopp, ndeysaan mu daal dellu si waat. Jàppale leen ko bu baax a baax, bisam bi mu réussir. Di masawaat bu baax ñi nga xamante ne ñoo gaañu fële ca Ibamar. Metti na trop, waaye dañ leen wax ni ndogal la rek, ndax kenn buggee ko woon nii, ndogal la. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax nag dem leen ngeen abonné ci groupe Jël bi, site bi, ngeen laal seen cloche de notification. Bu leen ko fàtte nag, le 12 sama drapeau bi, le 12 novembre dañ maa tuddee drapeau, ma jël ko tuddee waat ko mbëri ndaw yëpp, bàyyuma kenn le 12. Di sant Baye Mass bu baax a baax a baax, sama caméraman bi, aw ma fayam. Ay ca Baye Mass, su baaxee ñu dem.